يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki soppe alquran yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañu boole defal jéggal. Door nañu liggéey bi. Bay am sey. Door nañu liggéey bi ci bismillah, yàlla nañ ko àggale ci alhamdulillah. Di troisième édition Grand Prix régional concours alquran Alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi, mu lënkaloo ak mouvement Ànd Dooleel Daara bi nga xamee ni Yàlla dogal na ñu nekk ci kanam. Mu jël liggéey bi teg ko ci suñu loxo, ñu di ko coordonné. Waaye liggéey bi dafa am kenn ku ne looy def. Boo demee sa ñang Baay Faal, ma nga ca terrain ba, ma nga ca carte ya, ma nga ca waañ wa. Nga ñëw ci oustaz Mouhamad Silla, ma nga ca média ya di seet nu mu doxe. Nga dem ca keneen, ma nga ca leneen. Yooyu yépp nag ñooy ànd concours bi mën a dox. Lii nga xam ne nag mooy saytu xale yi, man duma ko def. Ki ñu tànn jiital ko ci mooy oustaz Mouhamadou Lamine Gaye. Mu jàng mokkal alquran ca Fass Touré.
Génn dem bilaadul arab, jàngi, ñibbi siwaat, delluwaat ci daara ji nga xam ni mooy donoom, toog ci di suñu doom. Baayam Mouhamadul Moustapha, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, mooy suñu mag. Ñu dénk ko ko diiru 3 at ci ren, waaye benn lam du yëngu. Mu ànd kook ay mbokkam, ay doomi daara. Oustaz Tafsir Diouf mi ngi nii toog, nga xam ni moom itam lii la doon, lii la xam ci ay maamam ba ci moom. Démb bi ñu jullee timis mu jiite ñu, man ko koy wax ak Oustaz Pape Demba Sall, nga xam ni moom itam sëriñu daara la, lii la doon, lii la xam, ak Oustaz Mouhamad Jeyte Jeyte mi nga xam ni moom itam ku ne xam na ko ci daara, ku ne xam na ko ci cofeelam ci Alquran, ku ne xam na ko ci yitteem, ak Oustaz Mor Sari Diène, Oustaz Diène mi nga xam ni mbooleem kuy organiser lu ni mel xam nga ci yitteem, xam nga ci taxawaayam. Ñoom juróom ñii nag ñooy jury bi, ñoom la ñu dénk liggéey bi. Man damay toog rek di déglu, su ma amee lu may wax ñoom laa koy waxal. Ren nag ñu def Baqara ba Naasi, dugal ci Maryama ba Naasi, def Yaasin ba Naasi. Ki nga xam ni Baqara bi Yàlla dogal na moo ci raw, dina am 5 million. Ki nga xam ni mooy première ci ñu mokkal dina am 5 millions. Ki nga xam ni moo jël deuxième dina am 2 millions. Ki nga xam ni moo jël troisième dina am 1 million. Bu ñu demee ci Mariama Banaasi moog Yaasin Banaasi, ka nga xam ni moo jël foofu première dina am 1 million 500, ka jël deuxième dina am 1 million, ka jël troisième dina am 500 000. Bu ñu demee ci Yaasin Banaasi, moom itam ka jël première dina am 1 million 500, ka jël deuxième dina am 1 million, ka jël troisième dina am 500 000. Li tax ren ñu dugal ci ñooñu mooy bëgg leen a motiver pour ñu waaj pour mën a bokk ci ñu mokkal Alquran suñuy defaat mbir mi, incha Allahu taala. Am na nag yeneen yoo xam ni dinañ ko tegaat ci prix bi. Ki jël première am na luñ cay teg, ki jël deux noonu, ki jël trois noonu, ak yeneen yi. Bu ñooñu jeexee nag, bépp daara joo xam ni participer woon na ci concours bi, daara ju mu doon ju participer woon ci concours bi te rawul ak raw na taxul ñu organiser. Li lu bëgg rek Alaaji Mor Gueye Sopp na bi yëg ko mooy ñu dooleel daara ba nit ñi gëm daara, fonk daara. Bépp daara ju participer woon nag, incha Allahu, am nañu enveloppe boo xam ni dinañ ko ko jox moom, nga xam ni koor gi incha Allahu mu mën cee wut ravitaillement wam ba koor gi di jeex. Xam ni ànd dooleel daara mi lënkaloo ak groupe Sopp na bi ñoo ko defal loolu le si njiitalu Alxaaji Mor Gueye Sopp na bi. Bi ñuy door nag pour yëkkati jotaay bi, julli ji. Bu nu jullee ba pare xéewlu, añ yi defar nañu ko, togg nañu ko, yegsi nañu. Ñu yore loolu wàllu restauration bi pare nañ, ñëw nañ. Bu nu jullee ñu xéewlu, bu nu paree, ni ko Mouhamad Lamine waxee, 15h30 ñu toogaat ci biir. Bi ñuy nuyoo nag la suñu kilifa ci lii ñëw di mu fatish inspecteur Faye mi nga xam ni lii ñuy yëngatu muy wàllu jàng ak jàngale fii ci dëkk bi moo ci suñu kilifa. Te nag dañu ni ida xadaral ma batala tayammum, bu ndox teewee tiim dafa dàqu. Yegsi na ci jotaay bi, ñu dalal ko, jaar ci moom, dalal képp koo xam ni rek mi ngi ci liggéey bi, jaar ci moom ba ci inspecteur, dem ba ca ministre ba, dem ba ca njiitu réew mi, premier ministre, Ministre bi nga yor xam ni moo yor wàllu njàngale, képp ku aju ci waar wi rek, ñu ngi jël suñu nuyoo, suñu ziyaar, suñu ndokkeel, di ko jaarale ci inspecteur Faye mi nga xam ni moom ak daara su dul woon li mu jàng yori lijaasaam di inspecteur yi, lii mooy cëram. Ci lii lay xëy, lii lay dox, lii lay dooleel. Kon ñu dalal ko, bég ci teewaayam ci jotaay bi, incha Allahu taala. Waaye wax ñépp ni nag cérémonie bi nga xam ni fa la ñuy defee final bi mooy le 8 mars ca promenade des Thiessois. Nga xam ni wax naa ni 10 heures la 14 heures. Ku Yàlla dogal nga xëdd ba julli fajar, soo nee naa tëdd noppalu, boo sàgganee boo ñëwee doo dugg ca tànt ba. Ñépp la ñu woo, waaye rawati nag yéen ñii indi woon xale yi, yéen ñi yor daara yi. Bés ba bu jotee ñu solal xale yi, ñu sol lu rafet, ñëw taxaw, ñu xam ni Alquran rek mooy yëf ya. Dooleel ko, ndax kitaabullahi kanzul muslimin, bihi naanaala ula dunya wa diin, kitaabun kullu xarfin fihi sirrun wa mucjizatun li qawmin yaqiluun. Su ko defee nag, loolu mooy li nga xam ni moom lañ ci doon teg. Sant presse bi yépp, jaar ko ci Pape Silla mi nga xam ni moo ko jiite. Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, ak Thiès Info bi nga xam ni aada ñëwal fi suñu mbokkul say latir, yàgg ñoo gunge ci liggéey bi, ak ki nga xam ni mooy Hadji Malick TV, moom itam fa tabarakallahu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi ba tey, ak seen yóbbal TV, moom itam ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi bañ ko dooree ba tey, ak yeneen sites yi des yëpp nga xam ne ñu ngi collaborer ñun ci wàllu liggéey bi, ci wàllu yaatal bi. Nuyu ñi teew ñëpp nag, Oustaz Mbaye Sall, ma jaar ko ci moom, mu nuyul ma mbooleem ñi fi teew di ay kilifa, ndax moom suñu frère la, Alquran la xam, Alquran la bëgg, moom lay liggéey, ñuy yàgg ci collaborer ñun ak moom. Kon su ko defee, Oustaz Mouhamed Lamine, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci commencement bi, Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilah. Alaaji Mor Gueye sopp na bi nag, mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ziyaar, mi ngi leen di ndokkeel. Xëy na balaa jotaay bee jeex dina fi agsi nuyonte ak yéen, waaye mi ngi bég ci yéen ci ni ngeen ko taxawa, ndax nee naa ko man du ma xam ki raw, du ma xam kii ban daara la bokk, lu dul ñu pare ba dajale kayit yi. Atte daal bu maandu tunu kemtalaayal kattan moom la ñu gis ñu di ko ci def. Ban leen ko dénkeek tey, gis naa ni ni ñu ko bëggee, bëggee ngeen ko nu ko raw. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Su ko defee rek, bu fekkee ni dañu jox inspecteur mu sànni ci kàddu, ba pare rek ñu soog a jóg julli ji, ndax bi mu yegsee sax ñun dañu waroon a taxaw, waratuñu woon wax. Kon bismillah, mu
Ñaari casquette la, ndax ci sëriñ daara yi laa bokk, samay ndongo ñu ngi ci biir, teewal fi it inspection Thiès Ville, ndax lii ngeen di sumb nii suñu liggéey la, ñun ñoo ko waroon taxaw, ngeen ñëw taxawal ñu foofu. Kon lii suñu waragar, ñu ñëw teew fi superviser ko. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, lépp lu ñu fi def na fees dell ak yiw. Yàlla ñi ko taxaw mu dëgëral leen ba ñu mën a saytu mbir mi, teg ko ci fi ñu ko war a teg. Lii nga xam ne moom mooy liggéey bi dafa war a bari ci biir dëkk bi, ndax Alquran moo ni toll. Bu ñu ko barilee, dana tax nit ñi, ñi nga xam ne xëruñu woon ci Alquran danañ ci xër, waaye ñi nga xam ne ñi nga ca woon danañu gën a góorgóorlu ba mën a saytu Alquran. Kon kàddu yi du bëri, xam naa ni da ngeen ma bett, waaye ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def réussite ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.